الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما
Alhamdulillah, bismillah, inni waliyallah. Auzu billahi samil alim min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taaliba yi, mbokk yi teewul ak bàyyi xel seen émission mag bii di leeral xam-xam, ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Xam ngeen ne émission leeral xam-xam émission la boo xam si dañ ciy waxtaane xam-xam bu jëm ci wàllu tur Yàlla, xam-xam bu jëm ci wàllu asraar, xam-xam bu jëm ci wàllu faj, xam-xam bu jëm ci wàllu ñaan. Waaye tamit émission la boo xam si mboolem ku dugg ci ligne bi boo wootee ñu mën laa seetal say mbir. Ku bëgg a seetlu, ku am sa gént bëgg ñu firil la ko, boo wootee ñu seetal la. Sëñ Fallou moo nekk ci technique bi, sëñ Mor Talla Tawfekh moo nekk ci micro bi. Bu ko defee kon maa faratnaa fil kitaab min shay'in la Yàlla wax, téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Soo bëggee am oto, Alxuraan karim mën na ko. Soo bëggee am kër, Alxuraan karim mën na ko. Soo bëggee am kaaraange, Alxuraan karim mën na ko. Soo bëggee mucc, Alxuraan karim mën na ko. Soo bëggee am ubbeeku, Alxuraan karim mën na ko. Bu fekkee it maanaam da nga bëgg a am bayre, Alxuraan karim mën na ko. Ndax Yàlla moo ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Boo ko defee kon juróom-ñaari bis moo am ci àdduna bi, ndax Yàlla léppam da ko programmé. Olof mooy wax dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, gaawu. Tubaab mooy wax dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Arab mooy wax yawmul ahad, yawmul isnayni, yawmul salaasaayi, yawmul arbuwaayi, yawmul xamis, yawmul jumaati, yawmul sabti. Moo ànd ak juróom-ñaari tur Yàlla yi muy faradu, jabaaru, shakuru, sawaabu, sahiru, xabiru, zakiyu. Mag ñi di ko tënk ci faje sasa saxasa. Moo ànd ak juróom-ñaari turi rawaan yi: rawxaa ilu, jabriya ilu, samsiya ilu, mikaya ilu, sarfiya ilu, xaniya ilu, kashfiya ilu. Du tee ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu, mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu, wala nga am sa gént bëgg ñu firil la ko, wala nga am loo bëgg a laaj ci wàllu tur Yàlla, wala nga am loo bëgg a laaj ci wàllu asraar, mën nga woote ci numéro boobu. Boo wootee daañu la ci leeral lu leer, lépp nag dafay tegu ci Alxuraan karim. 88 628 81 08 mooy boobu jokkoo bi, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh.
للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا.
Mbokk mi bismillah, ma ne am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Bu ko defee kon sëñ Fallou, nañ dem seeti sponsor bi nga xam si moom moo sponsorisé émission bi, moom nga xam ne moom mooy Boutique Salam. Ñu déglu ko. Mboolem koo xam ne kii it maanaam bëgg nga li nga yëngatu ci jaaykatu oto nga, wala jaaykatu tissu, wala da ngay jaay ay yére, wala da ngay jaay maanaam parfum, bëgg li ngay yëngu jàll ci émission bi ba tey, maanaam bu ñu jëlee kii rek daal di ñëw ci sponsor bi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Mbokk moom dagg na, kon nañ dem seeti waa Boutique Salam ñëwaat.
Ba Mbàkke ak li ko wër ak Boutique Salam. Boutique Salam di yëngu ci fajum cosaan ak aada.
Mbooleem ku bëgg a ñëw ci Boutique Salam, da ngay ñëw Touba Talib Bees, Talib Bees ci arrêt bi bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal gi. Boo fa agsee da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass. Toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk, kër gi ngay njëkk a jot sa loxo càmmoñ nga bàyyi ko, avancé dox, ñaareelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi nga romb ko, ñetteelu kër sa loxo càmmoñ uuf tali bi nga romb ko, ñeenteelu kër, juróomeelu kër, juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi uuf tali bi. Kër googu foofu la Boutique Salam nekk. Kër gi pour nga xàmmee ko, ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñi ngi ci taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Ci buntu kër gi am na magasin, ñu am ku fay yore élément ginaar ak ay cuuju ginaar. Nga dugg, boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg miir la, ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw duggal ci buntu bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor, foofu mooy Boutique Salam. Wala nga woote 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27. Da ngay ñëw Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peele fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Boo fa agsee da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass. Toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk, kër gi ngay njëkk a jot sa loxo càmmoñ nga bàyyi ko, avancé dox, ñaareelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi nga romb ko, ñetteelu kër sa loxo càmmoñ uuf tali bi nga romb ko, ñeenteelu kër, juróomeelu kër, juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi uuf tali bi. Kër googu foofu la boutique Salam nekk. Kër gi pour nga xàmmee ko, ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñi ngi ci taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Ci buntu kër gi am na magasin, ñu am ko fay yore élément ginaar ak ay cuuju ginaar. Nga dugg, boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg miir la, ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw duggal ci buntu bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor, foofu mooy boutique Salam. Wala nga woote 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27.
Dañuy liggéey ajuma, gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba ba alxames, maanaam vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi ba mercredi ba jeudi dañ koy liggéey. Dañu ubbi suba gi 8 heures suba ba 9 heures ci guddi. Mboolem koo xam ne kii da ngaa bëgg a faju, boo ñëwee daañu la faj ba nga wér. Mboolem koo xam ne kii da ngaa soxla ay garab yu jëm ci wàllu faj, boo ñëwee tamit daañu la ko mën a wecci ci nu mu gën a rafetee, ci nu mu gën a yombee, ci garab yi faj mbooleem feebar yi lu mel ni hémorroïde, ndoxum siti, tension, diabète, tànk yi metti, bëñ bi metti, biir bi metti, ñi amee feebaru nerf sciatique, yooyu yëpp dañ ko fay saafara. Saafara yaa nga fa foofu ci boutique Salam.
Ginnaaw saytu gi, sell gi ak set gi, boutique Salaam seeni garab mi ngi jóge ci réew yi le, bokk na ci Guinée Bissau, Mali, Nigeria. Ñu saytu ko ba mu làmboo ki njariñ te ñëpp mën koo jariñoo. Ñoom waa boutique Salaam daanu faj góor gu tële, di faj hémorroïde interne wala externe, siiñ muy faral di nàcc, tànk yu metti, hépatite A, hépatite B, hépatite C. Ñoom waa boutique Salaam daanu faj asma, di faj yaaf, di faj estomac ba ci ulcère. Boo demee ci waa boutique Salaam, fàggu nañu leen garab yi nga xam ni dafay faj lépp lu jëm ci wàllu bakkan yuy génn deret, da nga amee feebaru sànn wala gémmiñ guy xeeñ ba ci kuy sawlal. Ñoom waa boutique Salaam fàggul nañu leen garab yi nga xam ni dafa baax lool ci tension, moo xam buy wàcc wala buy yéeg ba ci biir buy metti, ndoxum siti. Yéen mbokku jigéen ñi faral di amee jafe-jafe perte blanche, ku amee fibrome wala tànk yu metti wala nga amee feebaru soxat, jokkoo ak waa boutique Salaam.
Ci numéro yi: 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27.
Mboolem koo xam ne kii daal bëgg ngaa jariñu ci wàllu xam-xam wala nga am loolu yitteel ci wàllu ñaan ak wàllu garab, lépp mi ngi ci foofu. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah, mu mel ni kon mboolem koo xam ne kii it maanaam yaa ngi déglu émission bi, bëgg a seetlu say mbir wala nga am sa gént bëgg ñu firil la ko, mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, wala nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku bëgg a seetlu wala nga am sa gént, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lu waaye am ci crédit, boo wootee di nga mën a dugg. Boo amee 300 crédit, 400 crédit, 200 crédit, di nga mën a dugg ci émission bii di leeral xam-xam. Ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga woote ci 88 628 81 08. Mën ngeen a woote ci 88 628 81 08. Mbooleem ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu, da ngay ñëw ci kër gi, kër sëñ Mor Talla Tawfekh, Touba talib bees, talib bees bi nekk ci wetu si xaw gi, talib bees ci arrêt bi bàyyi peere fi ñuy taxaw, talib bees ak maçon yi. Ku fa agsi, laajteel tali bi jëm marché Ocass, toppal tali bi jëm marché Ocass, dox ndànk, juróom benneelu kër sa loxo càmmooñ uuf tali bi. Kër gi étage la, pour nga xàmmee ko mandarga bi, booy dugg boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Nga dugg, boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raa ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw, duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Dañuy liggéey ajuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames. Dañuy liggéey bis yëpp, suba gi 8 heures suba ba 22 heures ci guddi. Ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu, boo ñëwee ba ancien garage, garage su Dakar bu njëkk ba ci rond-point bi, laajteel oto yi jëm talib bees. Oto yi 100 francs la, nga wax chauffeur bi mu may la talib bees ci arrêt bi, arrêt talib bees, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Talib bees ku fa agsi, laajtewaatal tali bi jëm marché Ocass, toppal tali bi jëm marché Ocass, dox ndànk, juróom-benneelu kër Sa loxo càmmooñ uuf tali bi. Kër gi pour nga xàmmee ko ci buntu kër gi booy dugg, boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raa ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a firilu gént, gént gu yàgg wala gént gu bees, wala nga bëgg a maanaam seetlu say mbir, seetlu ci wàllu sëy, seetlu ci wàllu oto booy jënd, seetlu ci wàllu kër, seetlu ci wàllu ubbeeku, seetlu ci wàllu cet, wàllu rab, lu ne ci yow sonal la, mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Lu waaye am ci crédit boo wootee di nga mën a dugg. Xewele na, maanaam serveur vocal bi du yóbbu crédit bu bëri. Loo am rek, boo amee 300 crédit, 200 crédit, wooteel ñu mën laa seetal. Wala nga woote ci 88 628 19 05. Mën ngeen a woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Bu amee ku ne ci ligne bi jël ko. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Mbokk moom dagg na, mën na woote waat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mboolem kuy déglu émission bi ba tey, maanaam soxla nañ mboolem koo xam ne kii di nga mën a toog ci bërëb, toog ci benn bërëb, ñu jox la bureau, jox la néeg, nga toog fa, ku ñëw nga mën ko jox garabu siti, garabu hémorroïde, garabu tension, garabu tële ci wàllu sëy. Liggéey boobu ku ko man, mën nañ cee liggéey. Bu émission bi jeexee mën nga maa woo ci 76 369 27 27, 76 369 27 27 ci ngay woote, 76 369 27 27. Mboolem koo xam ne kii mën ngaa liggéey toog ci bërëb, ñu jox la garabu ndoxu siti, garabu hémorroïde, tension, ku ñëw nga mën ko jox garab, leeral ko nan lañ koy jëfandikoo. Su boobaa mën nga maa woo ci 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu, mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu ci wàllu sëy, seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu këyit yoo déposé, këyitu pour liggéey wala këyit ki tukki, ku bëgg a seetlu ci wàllu place, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yàlla moo ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Yàlla nee na qul ad'u llaaha aw ad'u rahmaana ayyammaa tad'u falahul asmaa'ul husnaa. Qul ad'u llaaha, ñaan leen ma man Yàlla, aw ad'u rahmaana, man nangul leen seen ñaan. Ayyammaa tad'u, man ngeen ma ñaanee ci nu ne, ci aaja bu ne, waaye nag ñaan gi falahul asmaa'ul husnaa, na ngeen ko jaaree ci sama tur yi kaw yi màgg yi. Tur Yàlla yi ñu ñaan Yàlla yépp Alxuraan karim indi na ko: Allahu, rahmaanu, rahimu, maliku, xudoosu, salaamu, muhayminu, asiisu, baariwu, xafaaru, qahaaru, alimu, xaabidu, baasitu, zakiyu, daaru, rasidu ba ci sa booru. Tur Yàlla bu nekk am na rawxaan, tur Yàlla bu nekk am na xudaam, tur Yàlla bu nekk am na jinne, tur Yàlla bu nekk am na xaatim, tur Yàlla bu nekk am na garab gu mu war a àndal ci garab yi. Tur Yàlla bu nekk it garab gi mu war a àndal dafa war a tolloo tur Yàlla bi ci wàllu xadat. Tur Yàlla bu nekk am na xadat, am na lim, am na heure bu ñu war a sikkar tur Yàlla, am na heure yoo xam si kenn du ko sikkar, am na tur Yàlla yoo xam si yaa ngi koy sikkar guddi, am na tur Yàlla yoo xam si yaa ngi koy sikkar bu kër gi seddee, am na tur Yàlla yoo xam si yaa ngi koy sikkar yor yor, am na tur Yàlla yoo xam si yaa ngi koy sikkar fajar gi, gannaaw julli fajar. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a dugg ci émission bi mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy boobu jokkoo bi, wala nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Bu fekkee da ngaa bëgg am ubbeeku ci wàllu wërsëg, ubbeeku ci wërsëg, am na tur Yàlla bu koy indi. Man lu ma la wax, dama lay wax fi mu nekk ci Alxuraan karim. Fan la nekk ci Alxuraan karim? Dañuy dellu ci bismillahi rahmaani rahim. Iza waqaatil waaqiatu laysa li waqaatiha kaasibatun xaafidatun rafiatun iza rujitil ardu rajjan. Dana ba ci biir mu ne laa yasmauna fiha laqwan wala tasiman illa xilan salaaman salaaman wa ashaabul yamini ma ashaabul yamini. Yamini boobu boo ko dee sikkar dafay ubbi sa wërsëg. Yaa yaminu, yaa yaminu ba mat 110, 110 la. Yaa la, miim ak yaa ak nuun. Yaa 10 la, miim 40. Gën yaa gi 10 la, nuun 50. Boo calculé 10 plus 40 plus 10 plus 50 moo lay jox 110. Am na garab gu mu tollool, garab goo xam si boo ko bindee ci olof, boo ko xaritee mu jox la même lim bi, muy garabu mango. Bindal mango, miim la ak nuun ak keef. Miim 40 la, nuun 50, 15 20. 40 plus 50 plus 20 mu jox la 110. Garab mango mooy ànd ak yaminu, tur Yàlla bi ubbi wërsëg. Am na xaatim, am na turu rawaan, turu xuddaam, turu jinne, turu malayka. Loolu duñ ko mën a wax ci rajo. Mboolem ku bëgg xam yooyu secret yooyu, da ngay ñëw ci kër gi. Ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu, boo dëkkee Mbàkke, da ngay ñëw ba ancien garage, garage Dakar bu njëkk ba, ci rond-point bi, tali bi jëm penku, laajteel oto yi jëm tali bi bees. Oto yi 100 francs la, tata yi 100 francs. Nga wax safoor bi mu may la tali bi bees ci arrêt bi, arrêt tali bi bees, bàyyi peel yi fi ñuy taxaw ak maçon yi, tali bi bees ci arrêt bi, bàyyi peel yi fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji, tali bi bees. Ku fa agsi da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass. Toppal tali bi jëm marché Ocass, dox ndànk, kër gi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor, nga romb ko. Ñaareelu kër sa loxo, kër gi ngay njëkk a jot sa loxo càmmooñ ci kaw tali bi, nga romb ko. Ñaareelu kër sa loxo càmmooñ, nga romb ko. Ñetteelu kër sa loxo càmmooñ, nga romb ko. Ñeenteelu kër sa loxo càmmooñ, nga romb ko. Juróomeelu kër, maa ngi ci juróom-benneelu kër sa loxo càmmooñ ci kaw tali bi, juróom-benneelu kër sa loxo càmmooñ ci kaw tali bi. Kër gi ma nekk étage la. Pour xamee kër gi, étage ñu peinture ko peinture bu rose. Rose mooy lu mel ne lu xonq. Ci buntu kër gi booy dugg, boo téenee mandarga, pour xamee ko, boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw, dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Ku bëgg a faju si, da ngay ñëw ba Touba ancien garage, garage Dakar bu njëkk ba, ci rond-point bi, laajteel oto yi jëm tali bees. Oto yi 100 francs la, bu dee taxi yi 100 francs la, tata bi 100 francs la. Nga wax safoor bi mu may la tali bees ci arrêt bi, arrêt tali bees, bàyyi peel fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji, tali bees. Boo fa agsee da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass. Toppal tali bi jëm marché Ocass, dox ndànk, juróom-benneelu kër sa loxo càmmooñ, uuf tali bi ci kaw tali bi, foofu mooy kër gi. Kër gi pour nga xàmmee ko, étage la, étage ñu peinture ko peinture bu rose. Rose mooy lu mel ne lu xonq. Ci buntu kër gi pour xàmmee ko, booy dugg, boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Nga dugg, boo duggee, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw, dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Ku bëgg a faj si wala nga bëgg a ñaanlu, boo ñëwee ba ancien garage Touba, garage Dakar bu njëkk ba, ci rond-point bi, laajteel oto yi jëm tali bees. Oto yi 100 francs la. Nga wax chauffeur bi mu may la tali bees ci arrêt bi, bàyyi peele fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji, tali bees. Ku fa agsi laajteel tali bi jëm marché Kër Ñang. Toppal tali bi jëm marché Kër Ñang, dox ndànk, doo daan bi ngay njëkk a jot, soo ko jéggee sa loxo càmmooñ am na benn étage, étage buñ peinture peinture bu rose. Rose mooy lu mel ne lu xonq. Pour xàmmee kër gi, ci buntu kër gi booy dugg, boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw, dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Ku bëgg a dugg, bëgg a seetlu, ku bëgg a seetlu say mbir, seetlu ci wàllu sëy, seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu oto, seetlu ci wàllu kër, da nga amee feebar bu nekk ci yow sonal la, nga bëgg a xam ban feebar la, mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08 ci ngay woote, wala nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ma leeral ci feebaru góor gu tale ci wàllu sëy, tubaab di ko wooyee impuissance sexuelle, tale ci wàllu sëy wala yomb ci góor la moo koy indi. Góor bu fekkee sa deret doxut ni war a doxee ci yaram yi, man nga amee tale ci wàllu sëy. Tox cigarette day indi tale ci wàllu sëy, naan sàngara dafay indi tale ci wàllu sëy.
Ndigg li met day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru prostate boo ko amee nekk góor dafay indi tële ci wàllu sëy. Prostate bu nekkee ci yow, boo safee tur ndox, boo yeexee ndox mi day génn, doo ko mën téye, dafay indi tële ci wàllu sëy. Tox cigarette day indi tële ci wàllu sëy. Naan sàngara dafay indi tële ci wàllu sëy. Bopp bi met day indi tële ci wàllu sëy. Biir bi met dafay indi tële ci wàllu sëy. Ñi amee feebaru naq bi met dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru diabète type 1 ak diabète type 2 ñaar yëpp dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru estomac ak ulcère dafay indi tële ci wàllu sëy. Ñi amee feebaru res muy foie dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru diabète type 1 ak diabète type 2 ñaar yëpp dafay indi tële ci wàllu sëy. Moom it dañ koy saafara. Garab gi ñu ci yor, kun ko jox lu mu yàgg-yàgg ci yow 4 fan mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu, da ngay ñëw ci kër gi fi ñu dëkkee. Boo ñëwee ba ancien garage, garage Dakar bu njëkk ba ci rond-point bi, laajteel oto yi jëm tali bees, oto yi 100 francs la, nga wax chauffeur bi mu may la tali bees ci arrêt bi, arrêt tali bees, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal yi. Tali bees ku fa agsi ci arrêt bi, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, laajteel tali bi jëm marché Kër Ñang. Tali boobu jëm marché Kër Ñang, boo ko toppee kër gi ngay njëkk a jot sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, romb ko. Ñaareelu kër sa loxo càmmoñ ci uuf tali bi nga romb ko. Ñetteelu kër sa loxo càmmoñ ci uuf tali bi nga romb ko. Ñeenteelu kër nga romb, juróomeelu kër, maa ngi ci juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ uuf tali bi. Ci buntu kër gi booy dugg, boo teenee ñu ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave pour xamee kër gi. Nga dugg, boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw, duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu feebar bu ne ci yow, da nga am feebar te xamoo feebar bi lan moo ko waral, mën nañu ko seet xool ko. Mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu boo ci wootee, ku am sa gént bëgg ñu firil la ko, gént gu yàgg wala gént gu bees, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ma ñëw ci feebaru hémorroïde, jàngoro yi Kajoor, leeral ko. Feebar yi ñuy faj dañ koy leeral, wax feebar bu nekk ni muy def ci doomu aadama bi. Hémorroïde dafa am bi nekk ci biir ak bu nekk ci biti. Feebaru interne ak externe la, bi ne ci biir ak hémorroïde bi ne ci biti. Hémorroïde bi ne ci biir, ki mu nekk ci yow da ngay seere, boo lekkee du gaaw a rees, sa biir buy jooy, ngay toog 2 fan ñett doo mën dem wanag, doo mën dem toilette, wala soo bëggee dem toilette dara du génn. Moom nag feebar la boo xam si ñi muy daal mooy ñiy liggéey liggéey toogaay bi yàgg, techniciens yi ak chauffeur yi ak tailleur yi ak commerçant yi nga xam si dañuy toog lu yàgg, toogaay bi yàgg boobu daf koy indi. Hémorroïde ki mu nekk ci yow, feebaru jàngoro Kajoor, waroon naan glace gu bëri, bëggul glace, waroo lekk lu saf kaani ak lu saf poobar, waroo lekk maanaam ndawal gu duuf gu am graisse, waroo naan soow. Moom feebaru hémorroïde ki mu nekk ci yow, waroo yey guro, waroo yey petit cola, waroo naan ataaya, day tax feebar bi du gaaw a deñ. Da ngay faju ba wér soog a continuer yooyu, mais jamono bi ngay faju da nga koy bàyyi ba wér. Hémorroïde bi ne ci biti, doomu aadama bi fi muy demee toilette, fi muy demee wanag, mooy def benn boule, benn taab. Taab googu dëtt moo ci nekk ak deret, faaw mu génn. Dañ lay jox benn garab goo xam si da nga ko ciy diw mu génn, nga am jàmm. Bi ne ci biti dañ lay jox looy naan mu deñ. Ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu si, mën nga jàpp adresse bi pour ñëw. Dañuy liggéey bis yëpp, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames, suba gi 8 heures suba ba 10 heures ci guddi dañ koy liggéey. Ancien garage bi nekk Touba, garage Dakar bu njëkk ba ci rond-point bi, ku fa agsi laajteel oto yi jëm talib bees, oto yi 100 francs la, nga wax chauffeur bi mu may la talib bees ci arrêt bi, arrêt talib bees, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Ku fa agsi talib bees da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass, toppal tali bi jëm marché Ocass, dox ndànk juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ uuf tali bi, ci kaw tali bi foofu la dëkk, foofu mooy kër gi. Kër gi ma nekk, pour nga mën ko xàmmee, étage la, étage ñu peinture ko peinture bu rose, rose mooy lu mel ne lu xonq. Ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, Transfert xaalis Wave nga dugg, boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. 88 628 81 08 ku bëgg a seetlu wala nga am loo bëgg a laaj ci wàllu tur Yàlla, am loo bëgg a laaj ci wàllu feebar. Léeg-léeg gis ko xam ne ki da ngay feebar waaye doo xam ban feebar la. Boo duggee woote ñu wax la ban feebar la. Da ngay woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Alxuraan karim 20 araf moo ci nekk ak juróom-ñett. 20 araf ak juróom-ñett moo composé Alxuraan karim, muy a ba ja da xa wa sa xa ta ya ka la ma na sa a fa da xa ra sa ta sha xa sha sha xa sha. 20 araf ak juróom-ñett. Araf yooyu, araf yi dafa am lim. Alif 1 la, ba 2 la, jim 3 la, del 4 la, ha 5 la, waaw gi 6 la, za gi 7 la, xaalonk 8 la, ta 9 la, yaa 10 la, 15 20 la, lam 30 la, mim 40 la, nuun gi 50 la, saat gi 60 la, ayin 110 la, fa 80 la, daal 90 la, xaa 100 la, ra 200 la, sin goow 300 la, ta tombe 400 la, saa gi ci topp 500 la, xaa gi ci topp 600 la, za gi ci topp 700 la, saa gi ci topp 800 la, xaa gi ci topp 900 la, mooy ayin ndigal gi. Sin gu tooy gi moom mooy 1000. Bu ko defee kon araf yi, araf bu nekk it maanaam am na tur Yàlla wu mu àndal. Alif gi mooy allahu, baa gi mooy baax yi, jim gi mooy jaamiu, del gi mooy dayaanu, haa gi mooy haadi, waaw gi mooy wahaabu, za gi mooy zakiyu, xaa gi mooy xalimu, taa gi mooy taahiru, yaa gi mooy yaqinu, kaaf gi mooy kaafi, laam gi mooy latifu, miim gi mooy maliku, nuun gi mooy nuuru, saat gi mooy samadu, ayn gi mooy alimu, faa gi mooy fataaxu, daat gi mooy daaru, xaa gi mooy qaharu, raa gi mooy rahmaanu, sin goo gi mooy salaamu, taa tombe mooy tawaabu, saa gi ci topp mooy saabitu, xaa gi ci topp mooy xaaliqu, zaa gi ci topp mooy sul jaay wal ikram, saa gi ci topp mooy saahiru, ayn digal gi mooy xafuru, sin gu tooy gi moom mooy sakuru. Te tur Yàlla woowu bu ci nekk am na lim, am na lu muy jariñ ci wàllu soxla, ci wàllu ñaan. 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg seetlu wala nga am sa gént bëgg ñu firil la ko, seetlu ci wàllu sëy, seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu ñàkk am doom, seetlu koo xam ne ki da nga am feebar bëgg ñu seet ko wax la ban feebar la, seetlu ci wàllu koo xam ne kii maanaam da ngay lijjanti ay kayit, kayitu kër wala kayitu oto wala kayitu tukki mu am jafe-jafe, wala kayitu maanaam pour wàllu liggéey am liggéey, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Seen émission leeral xam-xam ngeen ciy ànd ak Sëñ Mor Talla Tawfekh. Boo ko defee kon mbooleem ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu dëkkee Touba Guédé wala nga dëkkee Touba Soura, boo ñëwee ba ancien garage Dakar bu njëkk ba bi nekk Touba ci rond-point bi, laajteel oto yi jëm tali bu bees, oto yi 100 francs la, wala nga jël sareet bu jëm tali bu bees, wala nga jël maanaam taxi yi 100 francs la, bu dee bis yi 100 francs ngay fay, nga wax chauffeur bi mu may la tali bu bees ci arrêt bi, arrêt tali bu bees bàyyi peel yi fi ñu taxaw ak maçon yi. Ku agsi foofu da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass, toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ, càmmoñ uuf tali bi, foofu mooy kër gi. Ci buntu kër gi booy dugg boo teenee ñu ngi ci taf taf baasu Wave pour xamee kër gi, baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave, nga dugg. Boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier boo yéeg fi ngay tax sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Fa la ñuy nekk bis yëpp, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames, suba gi 8 heures suba ba 10 heures ci guddi. Boo ko defee kon maanaam tur Yàlla bu nekk yi dafay am cuuraay, tur Yàlla bu nekk fi ne am na cuuraay, cuuraay.
Am na tur Yàlla yoo xam si boo koy sikkar faaw nga taal cuuraayu jaawiya, wala nga taal cuuraayu marjaan, wala cuuraayu miftaaxul jinni, wala cuuraay bu ñuy wax musaka, wala cuuraayu munaas, wala cuuraayu kalsal, wala cuuraayu kandal, wala cuuraayu kaafin kaaf, wala cuuraayu xanbar, wala cuuraayu mahros, wala cuuraayu sandros. Képp koo xam ne kii cuuraay yooyu xam nga ko, ak mboolem koo xam ne kii xam nga wàllu garab, garab gu nekk xam nga reen bi nu ñu koy wutee, xas mi, xob bi ak doomu garab bi, mën nañ cee liggéey. Bu émission bi jeexee mën nga maa woo 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Numéro boobu it mooy numéro WhatsApp bi, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu, mën nga woote ci 88 628 19 05. Ku bëgg a seetlu say mbir, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku bëgg a seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu maanaam njàng, seetlu ci wàllu liggéey, seetlu ci wàllu place, seetlu ci wàllu kayitu ngir lijjanti ngir tukki, nga bëgg a xam ba xam kayit dana sotti wala du sotti. 88 628 81 08 ci ngay woote, 88 628 81 08. Fallou moo nekk ci technique bi, sëñ Mor Talla Tawfeex moo nekk ci micro bi, seen émission leeral xam-xam ak sëñ Mor Talla Tawfeex. Boo ko defee kon maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Ba tey ma ngeen woote 78 592 64 54, ma ngeen woote 78 592 64 54, 78 592 64 54, ngir ñi nga xam si maanaam dañoo mën a bëgg a liggéey ci société Sëñ Mor Talla Tawfeex. Koo xam ne ki da ngay ñëw ma jox la sama tiset, jox la maanaam bats, boo ko defee jox la samay garab, garab gu nekk nan koy jëfandikoo, bind nañ ko ci ticket bi. Bu ko defee boo ñëwee daañu la mën a jël nga mën a liggéey ci société Sëñ Mor Talla Tawfeex. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Mbokk mi, yaa ngi ci biir émission leeral xam-xam, yaa ngi jokkoo ak Sëñ Mor Talla Tawfeex, bisimilah.
Waaw, dana bëggoon ko nu seetal.
Da nga bëggoon seetlu addi ñaat la, ñaata at nga am?
23 ans.
Vingt?
23 ans.
23 ans.
Waaw.
Jox ma benn chiffre, benn numéro diggante 1 ba 9.
Ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jox ma ci benn numéro.
7.
Ah?
7.
7 dafay taxaw ci maanaam yow sa biddiw, say mbir ndox la, nit ñi wërsëg nga am nga wërsëg. Léeg-léeg da ngay tëdd guddi gi di gént nekk ci géej, wala ngay gént di sangu, wala ngay gént nekk ci ndox.
Waaw, loolu.
Benn mi ngi noonu. Deuxièmement, yàqu-yàqu ci wàllu alal, maanaam alal joo yor pour nga def ko fenn mu nekk njariñ dafay nekk jafe-jafe. Mu mel ne kon Fallou kooku dagg na, mën na woote waat ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Jamono ji maa ngi en direct ci YouTube bi. Ku dugg YouTube bindal Baol Média, da ngay bind Baol Média TV, dugg YouTube. Boo duggee chaîne bi di nga mën a jàkkaarloo man en direct ci YouTube bi. Boo duggee Facebook bindal Baol Média TV Facebook, boo duggee ci chaîne bi di nga ma gis en direct. Bu fekkee maanaam da ngaa yore Instagram, duggal ci Baol Média Instagram jàkkaarloog man. Bu ko defee it maanaam ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy buumu jokkoo bi. Ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu ci wàllu këyit, wala nga bëgg a seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu soxna wala jigéen ji bëggante góor, bëgg a xam ndax ki nga bëgganteel seen diggante seen biddiw ànd na, ndax bu ngeen séyee dana am njaboot, loolu dañ koy xool. Mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mboolem kuy déglu émission bi am connexion, am YouTube, dugal YouTube nga bind Serigne ci français espace Mortala espace Tawfekh. Boo recherché di nga gis mboolem émission yi ñu def ci YouTube bi, nga jël émission yi partagé ko. Mën ngeen ko partagé Facebook, partagé Instagram, partagé WhatsApp.
Partagé ko it maanaam ci mboolem groupe WhatsApp bi, estati ko, partagé ko ci seen ami WhatsApp bi ak ami Facebook. 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy bu mu jokkoo bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku bëgg a dugg ci émission bi mën nga woote ci numéro boobu. Boo yoree 10 dërëm woote, boo yoree 100 francs crédit woote, boo yoree 200 crédit woote. Maanaam ligne bi dañ ko def mu xéwale, lu waaye am ci crédit lu mën a doon, boo duggee di nga mën a woote. Ku am sa gént bëgg ñu firil la ko, mën nga woote ci 88 628 81 08. Mën ngeen woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak Sëriñ Mor Talla Tawfekh. Ku bëgg a faju si da ngay ñëw Touba talib bees, talib bees ci arrêt bi bàyyi peeli fi ñuy taxaw, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Talib bees boo fa accès laajteel tali bi jëm marché Ocass, toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk juróom-benneelu kër sa loxo ca càmmoñ, càmmoñ uuf tali bi, foofu lañ nekk. Pour xàmmee kër gi, étage la, étage ñu peinture ko peinture bu rose, rose mooy lu mel ne lu xonq. Ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñu ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, tracé xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Am na ko ne ci ligne bi, 88 628 81 08.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, yaa ngi ci biir émission leeral xam-xam, yaa ngi jokkoo ak Sëriñ Mor Talla Tawfekh.
Waaw, dama bëggoon a seetlu de.
At yi ñaata la? Ñaata at nga am?
2001.
2001 nga juddu.
Waaw.
Jox ma benn chiffre, benn numéro diggante 1 ba 9. Bokk moom dagg na, day woote waat ci 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy boobu jokkoo bi. Ko bëgg a seetlu wala nga am sa gént bëgg ñu firil la ko, mën nga woote ci numéro boobu. Kon bu fekkee da nga bëgg am kattan, kattan ci yaram, kattan ci sëy, kattan ci yax, am na tur Yàlla boo xam si dafay may kattan, mu tur Yàlla bi ñuy wax xaadiru. Xaadiru lu ma la wax, dama lay wax fi mu nekk ci Alxuraan karim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa samaai wa taarixi wa ma adraka ma taarixu an najmu saaxibu in kullu nafsin lamma alayha xaafisun falyansuru insaanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraibi innahu ala rajhihi la xaadirun. Gis nga xaadiru boobu dafay maye kattan boo ko dee werd. Xaaf la, alif, del ak raa. Xaaf 100 la, alif 1 la, del 4 la, raa 200 la. 100 plus 1 plus 4 plus 200 nga boole ko moo lay jox 305, 305. Am na garab gu mu tollool, garab goo xam si boo ko bindee ci olof, boo ko xamante moom it daf lay jox 305, muy garabu Dakar. Bindal Dakar, del 4 la, xaaf 100 la, alif 1 la, raa 200 la. 4 plus 100 plus 1 plus 200 mu jox la 305. Mboolem koo xam ne kii tur Yàlla yi da nga ci yëngu, wala nga bëgg secret Fatiha, secret Umu Moussa, wala secret bëgg jàng xam-xam, mën nga maa woo 76 369 27 27. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mbokk mi, yaa ngi ci biir émission bi, bisimilah.
Waaw.
Da ngaa bëggoon a firilu gént.
Moo gën a seetlu.
Addi ñaata la? Ñaata at nga am?
2003.
2003 nga judd. Jox ma benn numéro diggante 1 ba 9.
6.
6 dafay njëkk a taxaw ci gàllankoor ci wàllu cat, catu làmmiñ moo ni ci yow, maanaam yow ñiy wax ci yow dafay bëri, na ngay wat ndi ko wax daw wax dagg na. Na woote waat ci 88 628 81 08. Seen émission leeral xam-xam ngeen ciy ànd ak Sëriñ Mor Talla Tawfekh. Ma ñëw ci feebaru góor gu tële ci wàllu sëy. Góor bu fekkee sa deret doxut ni war a doxee ci yaram wi, mën nga amee tële ci wàllu sëy. Tux cigarette day indi tële ci wàllu sëy, naan sàngara dafay indi tële ci wàllu sëy, bopp bi met dafay indi tële ci wàllu sëy, ndigg li met day indi tële ci wàllu sëy. Feebaru nerf sciatique moo ko koo xam ne kii sa sidit gi nekk ci digg ginnaaw gi, yax gi nekk ci digg ginnaaw gi moo ko tañ ci, dafay indi tële ci wàllu sëy. Ñi amee feebar prostate, prostate bu nekkee ci yow, boo safee tur ndox, boo yeexee ndox mi day génn, doo ko mën tee, dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru diabète, diabète type 1 ak diabète type 2 dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru hémorroïde, jàngoro Kajoor dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru ndoxum siti dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru kurobët dafay indi tële ci wàllu sëy. Ba tey koo xam ne ki da nga am ay saan sa biir dafay indi tële ci wàllu sëy. Feebaru naq bi met dafay indi tële ci wàllu sëy. Garab gi ñu ci yor kun ko jox lu mu yàgg-yàgg ci yow 3 fan mu deñ, 3 fan te bu deñee dootul ñëwaat. Kenn dara mën ngaa woote 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Ku bëgg a faju si mën nga déglu tegtal bi ñëw ci kër gi. Ñu ngi Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peele fi ñuy taxaw ak maçon yi. Ci Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peele fi ñuy taxaw ak maçon yi. Ku fa agsi laajteel tali bi jëm marché Ocass, toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk juróom benneelu kër sa loxo càmmoñ, càmmoñ uuf tali bi, foofu laa nekk. Ci buntu kër gi boo dugg boo teenee ñi ngi ci taf taf baas Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg miir la, ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw dugal ci appartement bi ngay njëkk jot sa loxo ndeyjoor. Dañuy liggéey ajuma, gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba ba alxames, suba gi 8 heures suba ba 10 heures ci guddi dañ koy liggéey. Ku bëgg a faj si wala nga bëgg a ñaanlu, dëkkee Touba Guédé wala nga dëkkee Touba Soura wala nga dëkkee Guy Mbind, tali bees nga ñëw, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peele fi ñuy taxaw, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji, tali bees ku fa agsi laajteel tali bi jëm marché Ocass, toppal tali bi jëm marché Ocass, dox ndànk juróom benneelu kër sa loxo càmmoñ, càmmoñ uuf tali bi, foofu mooy kër gi. Ci buntu kër gi booy dugg boo teenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg miir la, ñu raax ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Ku bëgg a faj si wala nga bëgg a ñaanlu da ngay ñëw Touba talib bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaalis ji. Ku faak si mën nga woote 76 369 27 27. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Mbokk mi yaa ngi ci biir émission bi, bisimilah.
Ah.
Mbokk mi na nga def, naka tey?
Mi ngi nii rek, yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jokkoo ak sëñ Mor Talla Tawfekh, bisimilah.
Waaw, dama doon dugg na si wàllum seetlu rek.
Addi ñaata la, ñaata at nga am?
Man 2003.
Jox ma benn chiffre, benn numéro diggante 1 ba 9.
Ah.
1 2 3 4 5 6 7 8 9, benn nga may jox benn. Mën na woote waat ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën na woote waat ci numéro boobu. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh, muy émission boo xam si ci waxtaanee xam-xam bu jëm ci wàllu tur Yàlla, xam-xam bu jëm ci wàllu asraar, xam-xam bu jëm ci wàllu faj. Bu ko defee ku dugg ci ligne bi rek, ku bëgg a seetlu mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu ci wàllu kër, seetlu ci wàllu këyit, këyit tukki, wala da ngaa bëgg a seetlu ci wàllu këyitu maanaam oto, da ngaa bëgg a seetlu ci wàllu këyitu kër, wala da ngaa bëgg a seetlu ci wàllu këyitu place, wala nga bëgg a seetlu ci wàllu yaram, nga am feebar bu ne ci yow, xamoo ban feebar la, mën ngaa woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Sama technicien, mën nga ma yombalal liggéey bi ngir ku dugg rek mën a woote, ku dugg rek dugg mën a agsi ci biir émission bi. Bu ko defee kon lu waaye am dugg, boo amee 300 crédit dugg, boo amee 100 crédit, 100 francs crédit boo ko amee di nga mën a dugg ci biir émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Bu ko defee kon mboolem ñi nga xam si dañoo bëgg jàng seet, ku bëgg a jàng nan la ñuy seetee, nan la ñuy firee gént, ku bëgg a jàng tur Yàlla bu nekk lan mooy rawaxaanam, mën ngaa woote ci 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27. Ci numéro boobu ngay woote. Waaye ku bëgg a seetlu say mbir wala nga am sa gént bëgg ñu firil la ko, mën ngaa woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu wala nga am sa gént bëgg ñu firil la ko, numéro baa ngoog 88 628 81 08. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Bu ko defee kon maanaam 88 628 19 05. Di seer baax sëñ Xalil Mbacke moom sëñ Abdou Fata moom sëñ Fallu, mi ngi teel émission bi. Sëñ Modou Mbacke taawu sëñ Mourtala moom sëñ Fallu, mi ngi teel émission bi. Di seer baax it sëñ Jili Ñang moom sët la ci maanaam sëñ Abdou Ñang fii ci Mara yi nekk Kër Ñang. Waaye tamit di seer baax it sëñ Saliou Diaw moom sëñ Cheikh Diaw moom sëñ Abdou Diaw moom sëñ Ahmadou Diaw Paxa, mi ngi teel émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Baye Galas Mbacke moom sëñ Mamor moom soxna say Jaxate moom sëñ Fallu, mi ngi teel émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Di seer baax sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Dan Moom sëñ Abdou Lahat, ñu ngi teel émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mortala Tawfeex. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu ci wàllu kër, kër goo xam ne si da nga ko jënd, waaye nga gis ne bi nga fa dëkkee sax njaboot ñi ngi feebar, yaa nga am ay jafe-jafe, léeg-léeg kër gi mën na am rab wala ñu dafa liggéey, kooku dañ ko seet. Ku bëgg a seetlu loolu, wala nga bëgg a seetlu ci wàllu tukki, da ngaa bëgg tukki mais saa boo lijjantee mu maanaam du mën a sotti, mën na nekk rab, mën na nekk liggéey, loolu dañ koy seet. Mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu wala nga bëgg a istixaarlu say mbir, mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla. Bu ko defee kon ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu, dëkkee Touba Guédé wala nga dëkkee Touba Soura, tali bees lañ nekk Touba tali bees ci arrêt bi bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, ko fa agsi laajteel tali bi jëm marché Kër Ñang. Tali boobu jëm marché Kër Ñang, boo ko toppee dox juróom benneelu kër sa loxo càmmooñ uuf tali bi, ci kaw tali bi foofu lañ dëkk. Ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñu ngi ci taf taf baas Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor nga yéeg ci kaw, boo yéegee ci kaw dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Bu ko defee kon dañuy liggéey ajuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames. Mbokk yi nekk bitim réew, numéro boobu nekk ci kanam écran bi, nga xam ne mooy numéro boobu ñu fi moo nekk ci kanam écran bi, ku nekk ci bitim réew ci ngay envoyé vocal wala nga woote ci par WhatsApp, am na WhatsApp. Ku nekk bitim réew da ngay def plus 221 76 369 27 27, plus 221 76 369 27 27, plus 221 76 369 27 27. Allo.
فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Mu mel ni kon maanaam ñiy woote ci appareil bi, téléphone bi, loolu bu émission bi jeexee ci ngeen di woote, ku bëgg a seetlu, ku bëgg a firilu gént. Moo tax ku woote dama lay jël bàyyi la nga jàll. Su boobaa nag moo mën laa fàttali numéro bi mooy 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy numéro émission bi, mooy bu mu jokkoo bi. Ku bëgg a seetlu, ku bëgg am sa gént, bëgg ñu firil la ko, boo duggee fàllu mi nekk ci technique bi dana mën a dugal ci biir émission boobu di leeral xam-xam. Bu ko defee kon 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, numéro baa ngi noonu, 88 628 81 08 ci ngeen di woote. Ku bëgg a seetlu, ku bëgg am sa gént, bëgg ñu firil la ko. Di tere baax soxna maam say Mbàkke, maam say Mbàkke moom sëñ Mamor, moom sëñ say Jaxate, moom sëñ Fallu, maam say Mbàkke ñu ngi ko seere baax, mi ngi teel émission bi. Soxna Asu Mbàkke moom sëñ Fata, moom sëñ Fallu, mi ngi teel émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mortala Tawfeex. Soxna maam Jaara Mbàkke moom sëñ Abdou Fata, moom sëñ Fallu, mi ngi teel émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mortala Tawfeex. Ku bëgg a dugg ci émission bi, bëgg a seetlu, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku bëgg a woote, bëgg a seetlu wala nga am sa gént bëgg ñu firil la ko, mën nga woote ci 88 628 19 05. Ma ñëw ci feebaru gémmiñ gi xeeñ, lan moo koy indi? Mauvaise haleine, xetu gémmiñ. Li koy indi bëri na. Tox cigarette day indi xetu gémmiñ, naan sàngara dafay indi xetu gémmiñ, feebaru bori bakkan yi génne deret dafay indi xetu gémmiñ, feebaru ulcère day indi xetu gémmiñ, feebaru estomac dafay indi xetu gémmiñ, feebaru maanaam mbooraan siñ mi nàcc di génne deret dafay indi xetu gémmiñ, feebaru diabète type 1 ak diabète type 2 dafay indi xetu gémmiñ. Koo xam ne kii da ngaa amee bañ bënn, ngay def loo lekk mu dugg ci bañ bënn ba lekk doo dafa dugg dafay des, dafay indi xetu gémmiñ. Dañ koy saafara, garab gi ñu ci yor ku ko jox 4 fan mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Képp ku bëgg a faju si da ngay ñëw ci kër gi Touba tali bees lañ nekk, tali bees bi nekk Touba ci arrêt bi, arrêt tali bees bàyyi peel fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Ku fa agsi laajteel tali bi jëm marché Ocass, toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk juróom benneelu kër sa loxo càmmoñ, càmmoñ uuf tali bi, foofu mooy kër gi. Pour xàmmee kër gi, ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñu ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raax ko, peinture ko. Boo yéegee ci kaw duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Bu ko defee kon chaque émission damay ubbi ligne bi laaj ay laaj.
Laaj bi ku ko xam di nga am kurus njalambaan boo xam ne si maanaam kurus original lay nekk. Laaj bi mooy Sëñ Tuubaa benn xasaayit bu mu bind, waaye ci biir xasida bi daf cee boole indi ci juróomi yonent yi gën ci yonent yi ulance mi. Ku xam xasida gi ak yan bayit la, mooy juróomi yonent yi gën ci yonent yi. Ñaareelu laaj bi mooy bismillahi rahmaani rahim ñaata yoon la ñëw ci alxuraan karim? Bismillahi rahmaani rahim ñaata yoon la ñëw ci alxuraanul karim? Ñetteelu laaj bi mooy baat bi gën a gàtt ci alxuraan karim. Alxuraan karim baat bi ci gën a gàtt, baat bi ci gën a gàtt ci alxuraanul karim, ku ko xam mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Numéro boobu ci ngeen di woote. Lu waaye am ci crédit, boo amee 100 francs crédit dugg, boo amee 200 francs crédit dugg, boo amee 300 francs crédit di nga mën a dugg ci biir émission bii di leeral xam-xam. Ñu ci ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla. Ba tey mën ngeen woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 ci ngeen di woote. Ko am sa gént bëgg ñu firil la ko wala nga bëgg ñu seetal la. Ma leeral ci feebaru cholestérol. Cholestérol ñu bëri xamuñu ko. Mooy lan? Mooy koo xam ne kii maanaam sa deret daa bëri xorom, bëri suukar, bëri diw, bëri graisse. Graisse gu bëri ci deret ji, suukar su bëri ci deret ji, xorom su bëri ci deret ji, ak it maanaam diw gu bëri ci graisse gi. Xorom su bëri, suukar su bëri, graisse gu bëri ak diw gu bëri dafay nekk ci deret ji, dafay indi li ñuy wax cholestérol. Moom feebar la. Bu ko defee it maanaam bu nekkee ci yow dafay tax feebar bëri mën la dal. Bu nekkee ci yow mën ngaa amee feebaru estomac, mën ngaa amee feebaru ulcère, mën na laa indil feebaru tële ci wàllu sëy, mën na laa indil feebaru naq bi metti, mën na laa indil ngay gaaw sonn, sa yaram bi diis, ngay tayel, di gaaw a miir, sa xel mi jaxasoo, mën na laa indil tànk yi metti, mën na laa indil feebaru ndigg li metti. Moom cholestérol dañ koy saafara. Kim daal da ngay woote ci 78 592 64 54. Numéro boobu ci ngay woote, 78 592 64 54, 78 592 64 54, wala nga woote 76 369 27 27. Mën ngaa woote 76 369 27 27, 76 369 27 27. Fallou moo nekk ci technique bi, si moo taal Tawfekh moo nekk ci micro bi. Ku bëgg a am loo bëgg a laaj ci wàllu tur Yàlla, wala nga am loo bëgg a laaj ci wàllu garab, garab gu nekk am na reen, am na xas, am na xob. Garab gu nekk am na loo koy jëndee. Am na garab yoo xam si bala nga ko dagg faaw nga bàyyi fa soow soo ko dagg. Am na garab yoo xam si meewam nag nga fay tuur soo ko dagg. Am na garab yoo xam si meewam xar nga fay tuur soo ko dagg. Am na garab yoo xam si meewu gëléem nga fay tuur soo ko dagg. Am na garab yoo xam si faaw nga rend fa ginaar gu xonq soo ko dagg. Am na garab yoo xam si faaw nga rend fa ginaar gu ñuul soo ko dagg. Ko defee loolu ku ci bëgg am leeral mën nga woote ci 88 628 81 08. Mën ngeen a woote ci 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu mën nga woote ci 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu mën nga woote ci 88 628 81 08. Ku bëgg a seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu maanaam am soxna, seetlu ci wàllu yëre. Léeg-léeg gis koo xam ne kii yëre yu mu yor dafa dañ koy jël, wala yëre yu mu xotti maanaam day lakk wala lakk wala mu xotteeku fekk cat la, kooku dañ koy xool. Mën nga woote ci 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ma ñëw ci tawat yi. Tawatu bët lan moo koy indi? Tawati bët yi am na bu tudd talaakum, moom microbe bu tudd Clavidia moo koy joxe, waaye nag day wàlle. Mbooleem ko amee feebaru bët na nga xam ne si boo ko fajul, boo amee doom, sa doom mën na ko am. Sa waajuru jigéen wala sa waajuru góor bu amee feebaru bët mën ko am, moom jabet ñooy am, dañuy wàllante. Am na feebaru bët bu ñu woowee per bët. Bët per la, per bi dafa am lu ciy ñuul, am lu ciy weex. Lii ñuul ci per bi mën naa am tomb tomb bu weex ci digg bi, wala bët bi li ci weex Am ay taches ñuul wala mu am tache xonq, kooku la ñu wooyee feebaru bët bi ñu wooyee peru bët. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, suba gi di nga mën a gis waaye guddi gi doo mën a gis. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, sa bët yi day xasan, ngay toxoñ muy génne ndox, bët yi mel ne lu xonq. Kooku mooy ñi amee ndoxu siti amaale feebaru bët, su boobaa dañ koy saafara. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, booy xool chaise wala ngay xool taabal wala ngay xool oto wala looy xool day mel ne li ngay xool ñaar la. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, suba gi di nga mën a gis waaye guddi gi doo mën a gis. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, boo duggee fu lëndëm, fu amul làmp, booy xool da ngay mel ne kuy gis ay calmer wala nga mel ne kuy gis saxaar. Am na ci feebaru bët bu ñu woowee cataracte. Am na feebaru bët bu ñu woowee glaucome. Glaucome mooy bët bi moo am tension bët. Moom it dañ koy saafara. Kim dal mën ngaa woote 76 926 08 27. Garab gi ñu ci yor, ku ko jox 3 fan mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat. Mën ngaa woote 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27. Ma ñëw ci feebaru bët ba tey, leeral ko. Tawati bët yi am na bu tudd trachome, moom microbe bu tudd Chlamydia moo koy joxe. Waaye nag ay xeet la. Am na ci bu ñu woowee peru bët. Bët per la, per bi dafa am lu ci ñuul, am lu ci weex. Luy ñuul ci per bi mën naa mel ne lu fulu, gris, vert, sans couleur. Wala bët bi li ci ñuul ci dugg ñuul ñuul bi am benn tache bu weex, wala bët bi li ci weex am tache ñuul wala am tache xonq. Kooku la ñu woowee feebaru bët bu ñu woowee peru bët. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, sa bët yi day xasan, ngay toxoñ muy génne ndox, jëmmi bët bi xonq coyu. Kooku mooy ñi amee ndoxu siti amaale feebaru bët. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, suba gi di nga mën a gis waaye guddi gi doo mën a gis. Am na feebaru bët boo xam si bu nekkee ci yow, boo xoolee sa kanam di nga mën a gis waaye boo xoolee sa wetu ndeyjoor doo mën a gis, boo xoolee sa wetu càmmoñ doo mën a gis. Am na feebaru bët bu ñu wooyee cataracte. Am na ci feebaru bët bu ñu wooyee glaucome. Glaucome mooy bët bu am tension. Dañ koy saafara, dañ koy faj. Lépp ci Alxuraan karim. Yàlla moo ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Yàlla ko wax, maa faratnaa fil kitaab min shay'in, téere bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Bu ko defee kon ku bëgg a faju si dëkkee Touba Guédé wala nga dëkkee Touba Sura Sura, tali bees nga ñëw, da ngay ñëw ci kër gi Touba tali bees ci arrêt bi, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Tali bees ku faak si laajteel tali bi jëm marché Ocass, toppal tali boobu, dox ndànk juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ uuf tali bi, foofu la ci buntu kër gi. Pour nga xàmmee ko, booy dugg boo téenee ñi ngi ci taf taf baas Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la ñu raa ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Ku bëgg a faju si wala nga bëgg a ñaanlu si, ñaanlu ci wàllu bayre, ñaanlu ci wàllu ubbeeku, ñaanlu ci wàllu karange, ñaanlu ci wàllu yëkkatiku, ñaanlu ci wàllu daraja, ñaanlu ci wàllu am mbooloo, ñaanlu ci wàllu bërëb boo xam si da nga faa denc dara bañ ko jël, mën ngaa woote 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27. Mbokk yi nekk bitim réew, jamono ji numéro WhatsApp bi mi ngi en direct. Da ngay woote ci WhatsApp bi, boo wootee daañu la mën a seetal. Ku nekk bitim réew da ngay jiital sa appareil plus 221 76 369 27 27, plus 221 76 369 27 27, plus 221 76 369 27 27, wala nga def plus 221 76 369 27 27. Ñi nekk Allemagne, Angleterre, Bénin, Togo, France, ñi nekk diwaanu maanaam Norvège, ñi nekkee Ghana, mën nañoo woote ci numéro WhatsApp bi. Numéro am na WhatsApp 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Pour ñi nekk bitim réew la. Ku bëgg a dugg ci émission bi mën nga woote 76, mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku bëgg a dugg, bëgg a seetlu ci wàllu kër, seetlu ci wàllu tukki, seetlu ci wàllu sëy, seetlu ci wàllu maanaam kaaraange, seetlu ci wàllu cat, dañ ko seet. Catu bët am na, catu làmmiñ am na. Mën nga woote ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sëñ Fallu, bu fekkee jokkokaay bi fi nit ñi wootee dafa am jafe-jafe, nga mën koo xool. Bu ko defee ku woote rek mën a dugg. Sëñ Jili Mbàkke, maa ngi lay siyaare, mi ngi may envoyé message, nee na mi ngi woote ci numéro bi mais mënta dem. 88 628 19 05. Sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Abdou Baaxe Masamba, ñu ngi koy siyaare bu baax, mi ngi teel émission bi ak mboolem waa kër sëñ Abdou Baaxe Masamba. 88 628 19 05 ci ngay woote, 88 628 19 05. Mu ñëw ci feebaru mbooraan, leeral ko. Mbooraan mooy siñ mi nàcc di génnee deret. Lan moo koy waral? Siñ mi nàcc di génnee deret bu nekkee ci yow, dafay wane ne sa yax mi ngi tàmbalee fënax. Bu nekkee ci yow, pour sa yax yi damm dafa yomb. Baaraamu tànk ak baaraamu loxo dafay fënaxal yax yi, moom mbooraan. Mbooraan ki mu nekk ci yow, dangay gis ni maanaam pour nga mën ko xam, sa bëñ yi, fi sa wetu siñ mi ci bëñ yi day am ay xonq-xonq ci bëñ yi, siñ mi dafay neew yi di nàcc di génnee deret. Su boobaa xamal ne am nga feebaru mbooraan, muy siñ mi nàcc, moom it dañ koy saafara. Ku bëgg a faju si, da ngay ñëw ci kër gi Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peel yi fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Ku fa ak si tali bees, laajteel tali bi jëm marché Kër Ñang, toppal tali boobu dox, kër gi ngay njëkk a jot, centre commercial la ci kaw. Maanaam ku bëgg a faju si, da ngay ñëw ba Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, arrêt tali bees, bàyyi peel yi fi ñuy taxaw ak maçon yi. Ku fa ak si, laajteel tali bi jëm marché Kër Ñang, toppal tali boobu jëm marché Kër Ñang, dox ndànk sa loxo càmmoñ, kër gi ngay njëkk a jot sa loxo càmmoñ, centre commercial la, ay jaaykat ñoo fa nekk, nga romb ko. Ñaareelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi mooy kër gi am jàkka ji, nga romb ko. Ñetteelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, nga romb ko. Maa ngi ci juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi. Pour nga xàmmee kër gi ma nekk, étage la, étage ñu peinture ko peinture bu rose, rose mooy lu mel ne lu xonq. Ci buntu kër gi booy dugg, boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga xam ne escalier yi boo yéeg fi ngay teg sa loxo di yéeg, miir la, ñu daa ko peinture ko. Boo yéegee ci kaw, dugal ci buntu bi ngay njëkk a yor sa loxo ndeyjoor. Dañuy liggéey ajuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames, suba gi 8 heures suba ba 10 heures ci guddi dañ koy liggéey. Suba gi 8 heures suba ba 10 heures ci guddi dañ koy liggéey. Ajuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames, suba gi 8 heures suba ba 10 heures ci guddi dañ koy liggéey. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawfekh. Ma ñëwaat ci góor gu tële ci wàllu sëy, tubaab bi ko wooyee impuissance sexuelle. La moo koy indi? Góor bu fekkee sa deret doxut ni war a doxee ci yaram bi, man laa indil tële ci wàllu sëy. Tox cigarette day indi tële ci wàllu sëy, naan sàngara dafay indi tële ci wàllu sëy, naq bi met dafay indi tële ci wàllu sëy, ñi amee feebar prostate dafay indi tële ci wàllu sëy, feebar diabète type 1 ak diabète type 2 dafay indi tële ci wàllu sëy. Bu ko defee kon maanaam ku bëgg a faju si, garab gi ñu ci yor, ku ko jox 4 fan mu deñ, te bu deñee dootul ñëwaat, ndax garab yi dafay ànd ak Alxuraan karim. Da ngay ñëw ci kër gi Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Tali bees, ku fa agsi ci arrêt bi, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, laajteel tali bi jëm marché Kër Ñang, toppal tali bi jëm marché Kër Ñang, dox ndànk, juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ, càmmoñ uuf tali bi, ci kaw tali bi, foofu mooy kër gi. Pour nga xàmmee kër gi, ci buntu kër gi booy dugg, boo teenee ñu ngi ci taf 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 baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee ci kër gi, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, ngay yéeg ci kaw. Boo yéegee ci kaw, dugal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Dañuy liggéey ajuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames dañ koy liggéey. Sëñ Fallu, dama lay bàyyi nga tegal ma bande annonce émission bi, bande annonce bi. Boo ko defee kon ñu xaarandi mbokk yi bande annonce bi, bu ko defee nit ñi mën koo capturer, jàpp ko seen xel, ndax émission bi day am mardi, mardi incha allah 23h ci guddi daañu ñëwaat def ci émission. Dimanche 14h la ñu tàmbali. Lu mel ni ajjuma moom it ci guddi gi 23h la ñuy tàmbali, muy 11h ci guddi. Alxames moom it 14h la ñuy tàmbali. Suñu Fallu, ñu bàyyi la nga tegal ma bande annonce bi, askan wi mën koo teewlu, bande annonce émission bi.
الرحمن الرحيم.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Mbokk yi, Serigne Mor Talla Tawfekh dellusiwaat na fii ci rajo Baol Média, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission leeral xam-xam. Ngeen koy am dimanche 14h, alxames 14h, waaye itam aljuma bu 23h30 jotee. Ngeen mën ko déglu ci 88.5, waaye itam nga mën ko suivre ci plateforme rajo télévision Baol Média, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak Serigne Mor Talla Tawfekh, di boroom xam-xam, waaye itam di la jox xam-xam te du la gaañ, di la jox xam-xam ba nga mën koo jëfandikoo, waaye itam nga gis ci ay résultats. Yow mi may déglu te bëgg ànd ak Serigne Mor Talla Tawfekh ci seen émission leeral xam-xam, nga bëgg ko defal ay ñaan sa biir néegu sëy wala sa njaboot ba sa biir kër, yow mi bëgg ay muslaay wala ku la seetal wala ku la firil sa gént, nga am ay jafe-jafe, nga bëgg a dugg ci sëy bi di xool baax na wala baaxul, nga jënd oto bëgg ko la ci defal ay ñaan, yow mi bëgg muslaay wala kaaraange, nga am hémorroïde wala ndoxu siti baa nga tële, àndal ak Serigne Mor Talla Tawfekh ci seen émission leeral xam-xam ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga war ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak Serigne Mor Talla Tawfekh, mu ciy ànd ak sponsoram bii di boutique Salam. Ngeen koy am talaata bu 23h30 jotee, dimanche 14h, alxames 14h, waaye itam aljuma bu 23h30 jotee, fii ci rajo Baol Média 88.5, Mbàkke tableau caabi xàll ba jëm Touba.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل اتخذتم عند الله عهدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا
Alhamdulilah, mu mel ne kon 88 628 81 08 mooy bu mu jokkoo bi, 88 628 81 08. Xam naa kon suñu fàllu, xam naa dañuy dem ba 16 heures rek pour askan wi mën a dugg, nit ñi mën a programmé wu daal di wut crédit dugg. 88 628 81 08. Maa ngi seer baax Baye Galas Mbacke moom suñu Maam Mor moom soxna say Jaxate, ñu ngi teel émission bi. Baye Galas Mbacke moom sëñ Maam Mor moom soxna say Jaxate moom sëñ Fallu, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Baye Galas Mbacke moom sëñ Maam Mor moom soxna say Jaxate moom sëñ Fallu, ñu ngi teel émission bi, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Ñu ngi teel émission bii di leeral xam-xam ak sëñ Mor Talla, ak sëñ Mor Talla Tawfeex. Bu ko defee kon képp koo xam ne kii maanaam da ngay yëngatu ci wàllu ñaan, ku mën a ñaan, mën a joxe garab, mën a seet ci rajo, mën a firi gént ci rajo, mën nañ la invité ci émission yi, ci émission bii di Baol Média. Mën nga maa woo 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, wala nga woote 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Ku bëgg am loo bëgg a laaj ci wàllu tur Yàlla, wala nga am loo bëgg a laaj ci wàllu firi gént, wala nga am loo bëgg a laaj ci wàllu asraar, wala nga am loo bëgg a laaj ci wàllu feebar, da nga am feebar bu ne ci yow, xamoo ban feebar la, mën nga woote ci 88 628 81 08, ñu seet ko. 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Boo wootee di nga mën a dugg ci biir émission bii di leeral xam-xam. Di seer bu baax sëñ Jili Mbàkke, sëñ Jili moom sëñ Abdul Fatah moom sëñ Fallu, mi ngi teel émission bii di leeral xam-xam. Ku bëgg a faju si feebaru ndoxu siti, feebaru tension, feebaru bopp bi metti, feebaru ndigg li metti, feebaru biir bi metti, ñi amee feebaru xetu gémmiñ, ñi amee feebaru prostate, ñi amee feebaru fibrome, ak jigéen ñi nga xam si dañoo amee feebaru perte balance, moom it dañ koy saafara. Da ngay woote ci 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Boo ci wootee maanaam bëgg a faju, wala nga bëgg a seetlu, wala nga bëgg a ñaanlu, loolu maanaam dana mën a jàppandi. Ku bëgg a ñëw da ngay ñëw ci kër gi Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peel yi fi ñuy taxaw ak maçon yi fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji, tali bees ku fa agsi laajteel tali bi jëm marché Kër Ñang, nga topp ko dox ndànk, sa loxo càmmoñ juróom-benneelu kër, sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, pour xamee kër gi étage la, ñu peinture ko peinture bu rose. Rose mooy lu mel ne lu xonq. Ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñu ngi ci taf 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 baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Nga dugg, boo duggee ci kër gi escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, ngay yéeg. Boo yéegee ci kaw dugal ci buntu bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Wala nga woote 78 592 64 54, 78 592 64 54. Mën ngaa woote 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Mën ngeen woote 78 592 64 54. Cat lu am la, cat dama ciy leeral tuuti. Cat, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne cat lu am la. Catu bët am na, catu làmmiñ am na. Am na ñooñ seen bët baaxut, lu ñu xool mu yàqu. Am na ñooñ seen làmmiñ baaxut, lu ñu wax mu yàqu. Cat bu nekkee ci yow, mag ñi dañuy wax ne bu reyul semmal, maanaam bu la reyul indil la ay gàllankoor wax yoo xam ne si maanaam génn àdduna moo koy gën. Cat bu nekkee ci yow, loo yaakaar mu tas, lu la waaye dig doo ci gaaw jot. Bu nekkee ci yow mën nay jaxase sam xel, xel mi jaxasoo. Cat bu nekkee ci yow mën na waral dàll wooy jënd mu bees, dàll yi day réer wala mu bënn wala mu lakk wala ñu jël ko. Cat bu nekkee ci yow mën na waral ngay amee nopp bi metti, mën na waral ngay amee tànk yi metti, mën na waral ngay amee bëñ bi metti, mën na waral loo dugg mu yàqu, koo jëfanteel mu war la ci xaalis wala ci kàddu. Cat bu nekkee ci yow danay waral maanaam loo waay dikk
Doo ci gaaw jot. Catu bët am na, catu làmmiñ am na. Kooku boo ñëwee dana lay jox saafara, saafara soo xam si da nga koy sangoo 6 fan mu deñ. Ñu jox la téere boo xam si da nga koy takk, nga xam ne cat bi dootul ñëwaat. Man ngeen a woote ci 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54 mooy buumu jokkoo bi. Ku bëgg a jokkoo ci Mor Talla Tawfekh, mën nga woote ci numéro boobu, wala nga woote ci 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Ku bëgg a faju si dëkkee Touba Baxdaad wala nga dëkkee Touba Darou Khoudoss, da ngay ñëw ba ancien garage, garage su Dakar bu njëkk ba, ci rond-point bi. Ku fa agsi, laajteel oto yi jëm talib bees, oto yi 100 francs la. Nga wax safoor bi mu may la talib bees ci arrêt bi, arrêté talib bees, bàyyi peel fi ñuy taxaw ak maçon yi fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Ku fa ñëw talib bees, da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Kër Ñang, toppal tali boobu, dox ndànk juróom benneelu kër sa loxo càmmoñ, càmmoñ uuf tali bi, foofu laa nekk. Kër gi ma nekk étage la, étage ñu peinture ko peinture bu rose. Rose mooy lu mel ni lu xonq. Ci buntu kër gi booy dugg, boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Nga dugg, boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, nga yéeg ci kaw. Boo yéegee ci kaw, duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Dañuy liggéey ajuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames, suba gi 8 heures suba ba 10 heures ci guddi. Sëñ Fallu, man nga ma tegal bande annonce bi. Sëñ Fallu technicien, man nga ma tegalaale bande annonce bi. Boo defee ma, bu ko defee ma xaarandi askan wi. Bu ko defee incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci 88 628 81 08, 88 628 81 08.
بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا.
Alhamdulilah, 76 369 27 27. Ku bëgg jàng nu ñuy seetee, ku bëgg jàng nan la ñuy firee gént, koo xam ne kii maanaam da ngaa bëgg jàng tur Yàlla, ku bëgg jàng asraar, man nga maa woo 76 369 27 27, 76 369 27 27. Wooteel si 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27 ci ngay woote, wala nga woote 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Ma ñëw ci wàllu rab, leeral ko. Rab mooy jinne, ndax Alxuraan karim langu wolof wàccul ci langu wolof, dafa wàcc ci langu arab, te arab jinne la xam, wolof di wax rab, moo tax du bokk ci langage, waaye benn benn bi la. Rab lu am la, jinne lu am la. Alxuraan karim 114 saar la, 114 saar. Am na saar boo xam ne si Yàlla mi ngi koy jagleel jinne yi, muy suratul jinni. Bismillahi rahmaani rahim. Qul uhiya ilayya annahu sama nafarun minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban, ba saar yu jeex. Rab kum nekk ci yow mën nay waral sa yaram bi xasan, wala ngay jékki-jékki rek di am xetu yaram te doo am benn feebar. Rab kum nekk ci yow danay waral ngay gaaw fàtte. Rab kum nekk ci yow danay waral ngay am xel ñaar. Rab kum nekk ci yow danay waral ngay xalaat xalaat yi ñaaw sa xel. Rab kum nekk ci yow danay waral ngay gaaw sonn. Rab kum nekk ci yow danay waral ngay def li ñuy wax masturbation, mballu fooye sa kanam ba yegg sa bopp. Rab da koy def. Rab kum nekk ci yow danay waral foo toll ngay yée sa làmmiñ, mel ne ku yee si ngoom. Rab kum nekk ci yow danay waral ngay def foo toll di yee say bëñ. Rab moo koy def. Rab kum nekk ci yow danay waral ngay tëdd guddi gi di gént di tur ndox, boo yeewoo fekk fi nga tëddoon tooy xepp. Rab moo koy def. Rab kum nekk ci yow danay waral sa yaram bi diis gan, ngay tayal, di am métitu digg ginnaaw gi métti, wala léeg-léeg sax doo mën a jóg fi nga tëdd. Rab moo koy def. Moom it dañ koy saafara. Garab yi ñu ci yor am na ci looy suuroo, looy takk ak looy sangoo, looy suuroo, looy takk ak looy sangoo ak looy naan. Bu ko defee it maanaam numéro téléphone bi ngay woote mooy 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Numéro boobu ci ngay mën a woote ci wàllu rab. Bu ko defee it
Danaa leeral tuuti ci wàllu tur Yàlla. Tur Yàlla bu du da ngay jekki-jekki rek werd. Tur Yàlla bu nekk am na lim boo ko war a werd. Faaw nga xam lim bi, faaw nga xam saraxu tur Yàlla bi, faaw nga xam rawxaan tur Yàlla bi. Rawxaan mooy nekk ci doomu aadama bi, moo waral léeg-léeg da ngay gis ni booy nelaw rawxaan bi mooy génn ci yow ngay gént, bu duggaatee sa yaram nga yeewu. Saa boo tëddee rek bëgg nelaw gëmmentu, bu rawxaan bi génn sa jëmm ji rek yaa ngi tàmbalee nelaw, bu duggaatee di gént, bu duggaatee sa jëmm ji nga yeewaat, kooku mooy rawxaan. Am na tur Yàlla bu nekk day am xuddaam. Xuddaam mooy taalibe rawxaan. Tur Yàlla bu nekk day am turu jinne. Tur Yàlla bu nekk dafay am turu malayka. Tur Yàlla bu nekk am na xaatim bu mu war a àndal, xaatim musallas wala xaatim murabba wala xaatim mu xamas. Musallas mooy ñetti kër, murabba mooy ñeenti kër, mu xamas mooy juróomi kër, musallas mooy juróom benni kër. Faaw nga xam ko. Yooyu dañ koy jàngale ci kër gi. Mboolem ku nekk biir Touba wala nga nekk Mbàkke bëgg a jàng si, da ngay ñëw ci kër gi Touba, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peele fi ñuy taxaw ak maçon yi fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Tali bees ku fa agsi laajte waatal tali bi jëm marché Ocass, toppal tali bi jëm marché Ocass, dox juróom-benneelu kër, juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, foofu la. Suñu Fallu man nga ma tegal bande annonce bi, boo ko defee ma mën a jël kilifa gi ci suuf ñëwaat ci kat.
ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله.
Alhamdulilah, mu mel ne kon waxtu wi jeex na. Damay fàttali programme bi rek, maanaam alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata ba àllarba, suba gi 8 heures suba ba 22 heures ci guddi dama koy liggéey. Ku bëgg a faju si mooy ñi nga xam si mën ñoo jàpp numéro, da ngeen ñëw Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi, bàyyi peeli fi ñuy taxaw ak maçon yi, tali bees fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Boo fa agsee da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass, toppal tali bi jëm marché Ocass, dox ndànk juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi, foofu laa nekk. Kër gi ma nekk étage la, étage ñu peinture ko peinture bu rose, rose mooy lu mel ne lu xonq pour xàmmee kër gi. Ci buntu kër gi booy dugg boo téenee ñi ngi ci taf taf baasu Wave, mandarga Wave, transfert xaalis Wave. Boo duggee escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor, escalier yi nekk sa loxo ndeyjoor ngay yéeg ci kaw. Boo yéegee ci kaw duggal ci appartement bi ngay njëkk a jot sa loxo ndeyjoor. Koo xam ne kii da ngaa bëgg a bokk ci maanaam société Sëñ Mor Talla Tawfekh, boo ñëwee ñu jox la carte bats, jox la tiset, jox la garab yi, garabu hémorroïde, garabu ndoxu siti, garabu tension, garabu bopp bi metti, garabu biir bi metti, garabu ndigg li metti. Bu ko defee maanaam nga mën koo jaay, mën ci am dara. Loolu it mën naa nekk boo ñëwee ci kër gi. Bu ko defee it ku bëgg a jàng nan la ñuy seetee, nan la ñuy firee gént, nan la ñuy istixaare, dañ koy jàngale ci kër gi. Bu ko defee ñett numéro lañu yore. Bi njëkk mooy 78 592 64 54, ci ngeen di woote 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Beneen numéro bi mooy 76 369 27 27. Mën ngeen ca woote 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27, 76 369 27 27. Wala ngeen woote ci beneen numéro bi muy 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27, 76 926 08 27.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Mbokk yi, Serigne Mor Talla Tawféex dellusiwaat na fii ci rajo Baol Média, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission leeral xam-xam. Ngeen koy am dimanche 14h, alxames 14h, waaye itam aljuma bu 23h30 jotee. Ngeen mën ko déglu ci 88.5, waaye itam nga mën ko suivre ci plateforme rajo télévision Baol Média, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak Serigne Mor Talla Tawféex, di boroom xam-xam, waaye itam di la jox xam-xam te du la gaañ, di la jox xam-xam ba nga mën koo jëfandikoo, waaye itam nga gis ci ay résultat. Yow mi may déglu te bëgg ànd ak Serigne Mor Talla Tawféex ci seen émission leeral xam-xam, nga bëgg ko defal ay ñaan sa biir néegu sëy wala sa njaboot ba sa biir kër, yow mi bëgg ay muslaay wala ku la seetal wala ku la firil sa gént, nga am ay jafe-jafe, nga bëgg a dugg ci sëy bi di xool baax na wala baaxul, nga jënd oto bëgg ko la ci defal ay ñaan, yow mi bëgg muslaay wala kaaraange, nga am hémorroïde wala ndoxu siti baa nga tële, àndal ak Serigne Mor Talla Tawféex ci seen émission leeral xam-xam ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga war ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Seen émission leeral xam-xam ngeen ci ànd ak Serigne Mor Talla Tawféex, mu ciy ànd ak sponsoram bii di boutique Salam. Ngeen koy am talaata bu 23h30 jotee, dimanche 14h, alxames 14h, waaye itam aljuma bu 23h30 jotee, fii ci rajo Baol Média 88.5, Mbàkke tableau caabi xàll ba jëm Touba.
Yéen mbokki Touba, Mbàkke ak li ko wër ak boutique Salaam, boutique Salaam di yëngu ci fajum cosaan ak aada.
Mbooleem ku bëgg a ñëw ci boutique Salam, da ngay ñëw Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi bàyyi peele fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Boo fa agsee da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass. Toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk, kër gi ngay njëkk a jot sa loxo càmmoñ nga bàyyi ko, avancé dox, ñaareelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi nga romb ko, ñetteelu kër sa loxo càmmoñ uuf tali bi nga romb ko, ñeenteelu kër.
Pexem Yàlla moo gën.
Ci kaw tali bi.
Yéen mbokki Touba, Mbàkke ak li ko wër ak boutique Salaam, boutique Salaam di yëngu ci fajum cosaan ak aada.
Mbooleem ku bëgg a ñëw ci boutique Salam, da ngay ñëw Touba tali bees, tali bees ci arrêt bi bàyyi peele fi ñuy taxaw ak maçon yi, fi ñuy jaayee ngooñ mi ak xaal ji. Boo fa agsee da ngay laajtewaat tali bi jëm marché Ocass. Toppal tali boobu jëm marché Ocass, dox ndànk, kër gi ngay njëkk a jot sa loxo càmmoñ nga bàyyi ko, avancé dox, ñaareelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi nga romb ko, ñetteelu kër sa loxo càmmoñ uuf tali bi nga romb ko, ñeenteelu kër, juróomeelu kër, juróom-benneelu kër sa loxo càmmoñ ci kaw tali bi uuf tali bi. Kër googu foofu la boutique Salam nekk. Kër gi pour nga xàmmee ko, ci bunti kër gi booy dugg boo téenee ñi ngi ci taf ba.